Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Ñu ngi nuyu njaboot gi yëpp, di nuyu askan wi yëpp, di nuyu famille Cheikh Adi Ibrahima Niass, di ko commencé ci xalifa bi Cheikh Mahi Niass ak Cheikh Ahmed Tidiane Cissé, di nuyu képp koo xam ne Yàlla defoon na nga nekkoon kóllëre Sëñ Adi, di nuyu téléspectateurs yi, jullit yeeg doomu aadama yi nga xam ne yëpp ñi waa fu mu munta tollu, te Yàlla def ñu xamoon Sëñ Adi wala ñu déggoon Sëñ Adi wala ñu jokkoo képp koo xam ne xamoon na Sëñ Adi. Ñu ne nuyu di leen sant bu baax, di fas yéene waxtaan ak yéen.
Macha Allah, yow gis nañ la nga daan ànd ak Sëñ Adi. Yow boo ñu doon fàttali ci seen dund yaa moom ci zaahir bi mu fi nekkee, ci seen tàmbali ba fu mu toll loolu.
Waaw, xam nga Sëñ Adi kenn la ci famille Baye. Man dama nekkoon France, yàgg foofu trop. Bi ma ñibbisee, suma kilifa, sama papa Mamadou, Alaaji Mamadou Diamé, at mu jot day dem gàmmu ji fuñ Kaolack. Benn année ñu dem gàmmu ji, ñu gàmmu ba bët set, mu téye suma loxo ne ma daal nañ dem ma présenté la benn doomu Baye. Ah, ñu ànd dem ci kër ga, ñëw fekk Sëñ Adi mu ngi toog ci salon am di jàng alxuraan. Boobu temps vraiment c'était la première fois man ma jokkoo koo xam ne ci askan yi Baye la bokk, nekk doomam. Yàlla def mu recevoir ñu, mu ne sama papa dalal ñu, teral ñu, vraiment ñaanal ñu Yàlla. Ma dem man ak sama papa. Boobu temps c'était vers les années 1990. Sama papa nekk ñun, nekk ak Sëñ Adi. Chaque année Sëñ Adi daf daan dem Diamniadio, île du Saloum. Buy dem Diamniadio fu ñu lay jaaree. Bu ñëwee sama papa recevoir ko, famille bi recevoir ko, ñun ñi nga xam ne ñoo gën a nekk gune, ñu ànd ak Sëñ Adi dem gàmmu ji Diamniadio ba bët set, ñu ñibbi jaar fu ñu ba ñëwee mu jaar ca kër ga fekk fa sama papa. Sama papa dalal ko, teral ko balaa muy dem. Ah, sama papa nag moo ñu booleeg Sëñ Adi. Waaw, bam ñu booleeg moom, ah, Sëñ Adi mi nga xam ne ku oyof la, ku baax la, Yàlla may ko moom daf daan ñëw Dakar. Waaw, ah, benn bés nag Yàlla def mu ñëw Dakar. Ba mu ñëw aussi yëgaluñu sax ne mu ngi ñëw. Ñëw Dakar pour dox ay soxlaam. Ba mu paree, boobu temps maa ngi nekkoon Lonase, mu laajte fan laa nekk, ñu wax ko, mu ñëw ba fu may liggéey. Ñëw ñu ne ñu ooma ne ma kat ku ñuy wax Sëñ Adi moo lay laajte. Ma ne ah, mu ne waaw. Ma ne ah, loolu moom rëy na ci man. Waaw, noonu laa wàccee dem jëli ko, mu ñëw ba suma bureau, ñu waxtaan, mu ñaanal ma Yàlla. Foofa nag fa laa démarré ak Sëñ Adi. Yàlla boole ñu lépp loo xam ne xel naa ko Sëñ Adi dama ko yëgal, mu dima ci xalaat, xelal, di ma conseiller, di ma ñaanal Yàlla, di ma jàngal aussi.
Mu nekk koo xam ne ku neex àndal la, ndax sëñ Adi waxtu ànd ki ànd ak moom te bëgg lu baax, foog nga baax, foog nga xam lu baax, foog nga bëgg lu baax, foog nga def lu baax. Noonu la ñu àndee ak moom. Gàmm goo xam ne mu ngi koy def Sénégal, muy Dakar, muy Kaffrine, def na ko, mooy ko yëgal ko njaboot gi, ñu dem ca ànd ak moom. Boo amaan gàmmu Kaffrine, man quelquefois dama daan tardé sax ba ruus, mais lu ma tardé tardé sëñ Adi mu ne moom foog mu xaar ma ma ñëw. Lu départ mukk mën na bàyyi te man agsi wu lu ma guddee guddee guddee.
Waaye foog nga dem bokk ci délégation.
Bilaay foog mu dem bokk ci délégation bi. Loolu defaloon na ma ko, defal ma ko, jàpp ma comme doomam, man tam ma jàpp ko comme suma baay. Ma nekk ak moom ba suma baay génn àdduna. Suma baay génn àdduna, ñun nañ pare woon pour denc ko ca sëj ca armeel ya. Ndeke sëñ Adi dem na ba ca gouvernance Fatick uuti autorisation pour denc son papa ci jàkka ji, jàkka caraxuli ca Foundiougne. Ba ma agsee mu ne lu ngeen doxalee, ñu ne ah ñun de pare nañ, defal nañ yëpp fi ñu ko war a denc yëpp, defal nañ ko ci armeel yi. Mu ne ah man de du ma ko denc ci armeel yi, bu ngeen mayee auto, bu ngeen ma ko mayee man fii laa koy denc jàkka ji. Mu ne ah, mu ne waaw. Nu muy demee? Mu ne am naa autorisation, am na kayit gu ma autorisé pour ma denc ko fii. Noonu lañ defar sama papa, ñu denc ko, denc ko ba ñëpp pare di ñibbi, mu téye suma loxo, ma taxaw. Moom na kii toppatoo ko, bugg naa balaa semaine nga tabax xabru bi. Na ma ko waxee noonu laa ko defee. Mu dënk ma jàkka ji ne na daa ko toppatoo bu baax. Ku mel noonu, li ma defal ak li mu defal sama njaboot bëri na, bëri na trop. Man tam ma jàpp ko suma lépp ma teg ko ci sëñ Adi. Lépp loo xam ne sëñ Adi bugg na ko dog, naa bokk ci ñi koy dogle. Waaw, ma nekk bras droit am presque. Boobu xale yi ñoom Cheikh Baye ñu ngay jàng. Waaw, Mamadou Ba moo fi nekkoon comme ndaw, dégg nga de, booy pulo. Fépp foo xam ne sëñ Adi bugg na fa dem, pulo mooy dox. Pulo xam ne ñëpp dem na fu nekk. Man nag maa nekkoon bras droit am ci lépp loo xam ne mission boo xam ne war na ko dox, mu war a dem ci autorité yi, mu war a dem ci administration bi, maa daan bind lettre yi, maa daan ànd ak moom fu nekk daal. Ànd naag fa, ànd naag moom sax ba ci président Abdou Diouf. Loolu yëpp ànd na ci ak sëñ Adi. Mu boole ma ci njaboot gi. Waxtu ma demee mel na bàyyi, damay mel ni buur. Waaw, damay mel ni buur, te Yàlla xam na ne man taalibe rek laa, mais daf may teg foo xam ne fu kowe la. Sëñ Adi daf ma bëggoon, dafa ma bëggoon, man tam ma bëggoon ko, def ko suma xol. Waaw, su ma ñëwoon mel na bàyyi, balaa may dem mu ne ma demal nga nuyu ji imam Assane Cissé. Yàlla daf ko boole woon ak imam. Waaw, xool la leen xaritam. Waxtu bu ñëwee mu ne ma demal ba kër imam nga dem nuyu ji ko. Ma dem nuyu ji imam. Ma su ma jógee dem Kaolack dem kër si Adi te dem kër imam Assane, tellement que Yàlla moo leen boole woon. Donc kooku tey dafa liggéeyal Baye. Waaw, kooku dafa liggéeyal Yàlla sax si dina du la wax dara loo xam ne ci moom la jublu. Dégg nga de, soit daf lay wax ci lislaam, wax la ci Yàlla, wax la ci Baye. Waaw, mu nekkoon koo xam ne gàmmu mën na Baye lépp moo ko yore woon. Waaw, ku mel noonu dund na ak ñun dund bu yàgg.
Dund boo xam ne yàggut, ndax suñ sañoon mu toog ak ñun lu yàgg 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 yàgg, mais àdduna bi ku sa mission jeex nga dem. Donc noonu moom laa nekkoon ak sëñ Adi. Yàlla boole ñu ba boole mag ñu bëree bëree bëre. Grâce à sëñ Adi xam naa ñu bëree bëri Medina Baye. Waaw, Medina Baye su ma fa demee amul fenn foo xam ne tey du ma dama naan mënuma dugg teg suma tànk fii. Waaw, amul fenn foo xam ne Medina Baye mun naa fa dem te ñii duñ xam ne kat kii Babacar la.
Maanaam ñàkkoo limite daal.
Waaw, mais awma limite, awma limite foofu Medina Baye. Ñu jóge fa, Yàlla def mu feebar. Ba mu feebaree, suma jabar moo ko jëkk a constaté, ndax dafa ñëw fii toog bay bugg a ñibbi. Xam naa ni muy doxee pour dem ci bunt bi pour ñibbi. Suma jabar ooma ni ma ool sëñ Adi, sëñ Adi mi dafa feebar. Ma oo ko mu ñëw, ma ne ko waaw lan la? Mu ne ma du dara, ndëbb ma lépp. Ndekk boobu temps feebar mu koy commencé di ko attaqué. Mu dem Kaolack toog fa ak diir, mu ooma war ma ne daal dafa bëgg a ñëw. Bi mu ñëwee ma ne ko nañ ñu yóbbu consultation, ñu seet sa yaram. Noonu laa koy yóbbee hôpital principal. Ma ko yóbbee foofu, ku ñuy wax colonel Mandoumbe Guèye, ku baax, recevoir ñu foofu. Suma xarit, suma frère Ibu Lay moo ko jël entré ko hôpital, ñu di ko toppatoo bër bu set, ñu di ko toppatoo ba des loolu ñu ne dañ ko war a jàppale yóbbu ko à l'extérieur. Fekk président Abdou Diouf à l'époque yëgoon na ko, ndax bi noonu lañ leen jégal ko gouvernement bi am ci ndimbal bu mu ci def, booleeg suñ ndimbal ñu jël ko yóbbu ko États-Unis. Dañoo werante diggante États-Unis ak France, ñu yóbbu ko mu dem. Mu dem, Yàlla def feebar bi nam niñ ko bëggee woon amuloon, ndax feebar bi dafa gënoon métti encore. Ku Yàlla bëgg foog nga gis ko. Mu toog seen Amérique, bàyyi ki nga xam ne tey ñu ñëpp ci moom lañ jokk, Alaaji Ibrahima Niass di papaam, feeñu ko ne ko demal ñibbi, demal ñibbi. Ba mu ko waxee loolu mu dégg ndigal, dagg billet dellu soit Sénégal ci ndigal ak bàyyi la ñëw la dellu soité te wëragul woon. Mu ñëw ñu denc ko, mu ñëw ñu ànd ak moom di faj ba Yàlla def li ko sob, li ko neex, mu gën àdduna bàyyi fii njobootam. Cheikh Baye sëñ Ali ku bëggoon njaboot la, ku bëggoon njaboot la, te kum xam rek dana la boole, dana fexe ba ñam xam yëpp ànd nekk booloo, nekk benn, xamante, xamante, dimbalante, jëflante. Sëñ Ali dana am gan Kaolack, gën néegam jox gan gi,
Maanaam gan gi néeg bi toog ci dem fenn tànn ko.
gën néeg bi laa wax, jox ko gan gi, dem ci yeneen saal yi. Kooku mooy Cheikh Baye, Cheikh Mouhamadou Adi. Cheikh Mouhamadou Adi ku am yërmande la. Cheikh Mouhamadou Adi ku am yërmande la, ku bugg doomu aadama la, ku bugg lislaam la, ku bugg Baay la, ku buggoon njabootam. Waaw. Donc ba mu demee, boo ko seetloo sëñ Adi ci famille Baye, moom mu daan def laylatul xadri, waaw, di ko organiser Medina. Ba mu koy def, daf ko daan def ci biir kër ga, léegi ñu yëg ba ci kaw ci étage bi, waaw, ci kaw terrasse bi. Boobu temps sëñ daara yi laan invité ñu ñëw, Journée bi yëpp ñu wàcce kaamil. Bu kaamil bi pare ba ngoon jot, ñu dog ndugu, sëñ daara bu nekk mu jël enveloppe jox la. Moom noonu daal doxalee ba ni mu feebar Amérique, daf daan yónnee pour Laylatul Qadr bi ñu def ko. Waaw, ah, bi mu génnee àdduna bàyyi fi njabootam, man si suma wàllu bopp comme ñeneen aussi dañu fedd la kóllëre, ndax man awma kenn ku dul Sëñ Aadi. Ba mu feebaree, Cheikh Baye mii mu nga toll ba Arabie Saoudite, ne ko maa ngi dem Makka. Mu ñaanal ko Yàlla, ne ko nag Cheikh, bul yàkkanti. Donc war na ko ne bul yàkkanti dara ci àdduna, ndax lépp dina ñëw. Ba mu demee, ah, Yàlla may ñu Cheikh Baye dellu si, nekk xale, nekk ku am xam-xam, nekk ku am dina, nekk ku am kilifa, mu topp ci gannaaw ay kilifaam, toog ci wetu yaayam Maa Asu Siise. Ñu nekk ci kër ga, Maa Asu Siise, soxna Dise ak soxna Jatu Dem nekk ci kër ga. Lépp loo xam ne baayam dal na ko def, mu jéem ko. Laylatul Xadr gi nga xam ne mu ngi koy def, ba mu koy def dafa tàggu ay kilifaam, mooy Cheikh Ahmad Tidiane Niass ak Cheikh Mahi. Cheikh Mahi bokk nañ ci ñi ko ne la sa baay doon def jéem ko, mu jéem ko, jéem na ko, Yàlla dimbali na ko ci. Ndax ba sëñ Aadi demee ba léegi, at mu jot Cheikh Baye dina organiser Medina Baye Laylatul Xadr, te biir kër ga lañ ko daan def. Bu xëyee ñu jàng kamil, képp koo xam ne kóllëre sëñ Aadi woon nga ñëw fekkee loolu, mu jàng kamil ca ngoon nga ñu dog ndugu, waxtaanal nit ñi, waxtaan ak njaboot gi, famille bi yëpp ñëw, ba xalifa bi sax danaan ñëw ak imaam. La leen bàyyam na def, mu def ko ba raw ko, ndax ci kër ga lañ ko doon def, yegg ko ci kaw, génn na ko ci biti ba xëyatul sax ci buntu kër gi. Ba léegi dafa jël buntu kër gi ak jël yeneen benn, jël yeneen buntu kër gi, te day yokk rek. Donc Laylatul Xadr bi mu nekk loo xam ne lu am solo la. Taalibe yëpp bu jotee, ku ci nekk da ngay dagg sa lépp ñoo fekkeele ko, jàppale ko ba mu jeex. Ñun ñëpp fa la ñuy yendu, fa la ñuy fanaan ba bët set, ku ne nga dem ñibbi. Yàlla def ko ñu xamee leen aussi, parce que ku wax kóllëre sëñ Aadi te waxuloo Tajudine dundu te Mauritanie, des na loolu, des na la, ndax kooku Yàlla moo ko won sëñ Aadi, jaarale ko ci Baye. Dafa toog, Baye ne ko na nga dem Medina Baye, boo demee nga laajte ku ñuy wax Aadi Ñas. Waaw, te mel na te Mauritanie mu jógee foofu ñëw ba fii. Avant mu ñëw dafa oote Medina Baye, laajte kan moo xam sëñ Aadi Ñas. Waaw, moom daf ko laajte ba pare, jël benn xarit yónni ko ci sëñ Aadi, ne ko dama bëggu nga demal ma ci sëñ Aadi, nga joxal ma addiya. Moom naar bi. Waa ji ne ko dinaa ko def. Mu ne boo ko defee pare nga wax ma ko, ma remboursé la ko. Dégg nga de? Waaye bu fekkee dama ko remboursé, bàyyil, bàyyi ko, man maa ko bëgg a defal sa bopp. Waaye dem seeti sëñ Aadi, joxe addiya bi ko Tajidine joxoon. Ba mu ko joxee loolu, Ñu toog rek, kaatim chauffeur bi ñëw dugg si ci kër gi, fekk fi si ay toog. Mu ne ko: "Kaatim, lan la?" Mu ne ko: "Oto bee paan." Oto bi moo paan? Mu ne waaw. Lu koy réparé? Mu ne temps. Mu méngoog la ko naar bi jox, mu jox ko de ko dama nga réparé oto bi. Te Adi, sëñ Adi beneen affaire la, Adi beneen affaire la. Donc dem na, ñu ngi koy ñaanal Yàlla te xam nañ ne mu nga ca wetu Baay, mu ngi ci wetu Cheikh Ahmad Tidiane Cherif, mu ngi ci wetu Rasulullah, mu nga àjjana. Ñun loolu xam nañ ko. Ba mu demee ba léegi, képp koo xam ne xamal nga ko, sàmm nga kóllëre, ndax tey lu xew mën na bàyyi ñëpp ay ñëw ci ñi xamoon ñëpp de. Dégg nga, man gisuma kenn koo xam ne des nga ci gannaaw. Waaw, mbooloom Sëñ Adi dafa gën a yokk, te li ko waral mooy itteeg Cheikh Baye. Cheikh Baye, Yàlla daf ko yenule yen bi. Jàng na, am na xam-xam, am na itte. Lépp loo xam ne mu ngi woon ci Cheikh Baye, Cheikh Adi mu ngi ci Cheikh Baye. Cheikh Baye fi mu yóbbu Laylatul Qadr fi mu nekk nii, man na 10 yoon Laylatul Qadr bi Sëñ Adi daan def. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mu ñëw ànd ak yaayam Maasu Cissé, ànd ak ay di yaayam, ànd ay rakam, ànd ay jigéenam, ay tantam, ànd ay képp koo xam ne kull Sëñ Adi la woon. Loolu sant Yàlla. Donc loolu moom, bu ñu man su ma buggee wax ci Sëñ Adi, daf ma fi fanaan. Gis nga Sëñ Adi, avant ma xamanteeg moom, bu daan bu ñëwaan Dakar, hôtel laa dal. Xam nga fan laa dal? Hôtel Faidherbe. Faidherbe. Ba ma xamanteeg moom, mu ñëw Dakar, woo ma, ma fekk hôtel Faidherbe. Mu ñëw, mu def ko benn yoon, def ko ñaari yoon. Mu ne ko: "Sëñ Adi, looy def hôtel?" Mooy Sëñ Adi ñàkkul fu mu dal, bunt bu mu fëgg mu ubbeeku. Mu ne ko: "Sëñ Adi, boo ñëwatee bu dem hôtel, ñëwal suma kër. Suma kër fii, ma defal ko fi néeg. Boo fa demee, néeg Sëñ Adi la ñuy wax." Ba mu demee ba léegi, kenn du wax néegi diw wala néegi Sëñ Adi la ñuy wax. Dégg nga de, loolu dafa nekk loo xam ne suma diggante ak moom, Yàlla xam na ne munuma wax lépp. Li ñu ñaan daal mooy sëñ Adi, sëñ Cheikh Baye ak ay magam ak ay rakam ñi nga xam ne moo fi nekk, yal na ko Yàlla guddal fanam, yal na ko Yàlla jàppale, Yàlla nga koy jàppale, yal na ko Yàlla gën a jàppale. Sëñ Adi, sëñ Cheikh Baye ku am njëriñ la, amal na njëriñ pays bi, amal njëriñ famille bi, amal njëriñ jàmmur Yàlla yi. Jàpp na njàmburam, am na yar, am na teggin. Donc ñun mënul lu dul sant ko, sant ko, ñaanal ko Yàlla, Yàlla guddal fanam ba fépp lépp xam ne bëggoon na ko def mu àgg ci ak jàmm ak salaam. Ñun tamit Yàlla may kattan ñu taxaw fi, toog fi lu yàgg ba donc gunge ko lu yàgg. Loolu daal laa mën a wax ci sëñ Adi. Voilà, donc barki démb rek nga dégg ne sëñ Bassirou Niass génn na àdduna. Xaritam la woon, frère am woon, léppam la woon. Boo demee tey, buñ doon bu amoon temps yi tey, naa tuddal ñëpp, dinaa ànd ak sëñ Adi. Maam Baram Niass, nijaay sëñ Adi la. Mais maam Baram, diit bi sëñ Adi nekkee ak moom yëpp, maam Baram daf ko jàppal, dafa jàppal moom comme taalibe. Amul lu mu du defal, lépp lu sëñ Adi soxla guddi ak bëccëg, maam Baram mu ci. Waaw, donc vraiment gërëm ko, Gërëm jigéen ñi, soxna yi, maa Astu Cissé, soxna Dise, soxna Jatu, maanaam dem na, ah, mais doomam fi Aïcha. Waaw, yooyu tam ñu ngi leen di gërëm yéen en tant que média. Yéen ngi leen Yàlla may kàttan ngeen def lu mel nii, parce que lu mel nii boo ko defee, defal ngeen ko Cheikh Baye, defal ngeen ko ñëpp. Di ñaan Yàlla vraiment suñ xalifa bi aussi, ah, Yàlla guddal fanam, Yàlla yàggal ko fi, Yàlla defoon jàmm salaam.
Ngeen ko doon dégloon muy addu mooy Cheikh Babacar Diamé, nekkoon honorable député, nekkoon tamit ki nga xam ne moo nekkoon maire de Foundiougne, nekkoon aussi fële di Caisse de dépôt et de consignation, ñu xam ko ci administration. Mu waxtaan ci li nga xam ne moom mooy jaar-jaaram ci Sëñ Hady, ci tàmbale ca xam-xamee ga nga xam ne waajuram moo ko boole woon ak moom ba fi mu toll nii muy gunge Cheikh Baye ak mboolem mi rakkam ak mboolem muqaddam yi nga xam ne ñoo addu Cheikh Mouhamadul Hadi, ñu jàppalante moom ci laylatu xadr bi ak mboolem yëngu yi nga xam am ci kër ga, muy gàmmoo, ay ziyaar ak lépp lu mu xew ak événement yi nga xam ne Cheikh Baye moo koy présider, ñëpp ñu leen si di leen si gis. Moom sax ñëpp di dëgg Cheikh Baye muy wax ne moom mooy taawu Sëñ Hady. Loolu moom tamit Cheikh Baye di ko dëggal ci moom, moom ni muy dëggalee ne Cheikh Baye mooy xalifa Sëñ Hady. Ñu leen ndokkeel bu baax, leen jox rendez-vous ci yeneen i programme incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.